Bisimilah inna wani yàllaaw. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zaahiran wa baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa dina, nuyu kilifa àdduna, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpital yi di wax ñi fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtte sam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn di leen fi dugal ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañu génn àdduna, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xari leen àjjana. Waaye nag di bëggee bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne ñooy bàyyi xel site internet bi nga xamante ne mooy Jotma TV à travers partout dans le monde. Waaye tey ñuy ginnaaw raay, nee naa la ginnaaw raay ay champion la. Ginnaaw raay daanaka boo xoolee làmb ji guy la, bu dee guy racine yi fii la génnee, fii ci ginnaaw raay. Ay xale ñoo fi nekk, ay révélation yu bees tàq tàq tàq. Ñu toog benn champion, Lat Siteu bu lakkal bi, jàmbaar ji. Mu mujjee bëri ki nga xamante ne mooy Buuba, xale la nekk ci yoon. Kon kii yoon la mu bëriwaat, bëri ba bëriwaat. Kon ci saison bi jàmbaar ji war na ci bëri ay combat, combat, combat. Kon promoteur yi nañ ko bàyyi xel, teg ko loxo. Xale la, day mobiliser. Ndax ginnaaw raay nee naa la yaatu ku ci mel ni Bada 2 champion bi, ñu ngi koy félicité bu baax a baax ci ndam li nga xamante ne ci la jóge. Xale la, dama koy topp di ko wax ne ko Bada, li nga am ci làmb jafe na. Tey ci sa pap nekk mag di bàyyi lépp lu muy def di la topp, kon nekkal ci entraînement yi bu baax a baax a baax. Waaye nag dañ koy jox champion bi, Siteu bu lakk bu saf bu lakkal bi. Cey boobu sit nee naa la tur bu nekkee dégg ci làmb, waaye tur bi xale bi nee na moo ko moom de, bu ko kenn bokk ak moom. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Jàmbaar ji, Lat Siteu bu saf bu lakkal bi.
Waaw, di wax auzu billah, bismillah, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaraam moom Cheikh Fall. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi ñaan xam rek samay ñaari waajur fu mu tëdd, Yàlla na Yàlla xaare àjjana. Xam nga di ñaanal tamit bépp waay daw la, xam nga di ñaanal tamit, di wax di maa ngi sant tamit sama wasila andi Moustapha borom diwaan, suñu wasila. Waaw, wasila jàmbaar yëpp sama ginnaaw toog nii parce que Serigne Touba. Xam nga di wax ne nag mooy loolu, Sénégal na fi jàmm yàgg, noonu la demee, ñëpp am jàmm. Waaw, noonu la demee. Tabaski bi di ñëw, ku amul xar Yàlla nga am xar, ku am xéewal Yàlla nga am xéewal, defal sa famille ñëpp kontaan, ñëpp xaj si. Waa làmb ñun mooy loolu, nekk ndaw rek, xam nga, nekk si ghetto bi, xam nga, doon nekk ak ay champion yu nekk, ay champion yu nekk, xam nga, jaar nañ fi. Xam nga, ñun tamit ñu doon xool si ñoom, xam nga, di nekk seeni tànk, xam nga, di bërentu noonu, xam nga. Et puis tamit booy may àndal tamit, ñoom tamit gën nañ ma poussé bu may dugg si làmb sax. Ñoom, xam nga, ñoom xam nañ ne dañ ma forcé sax ni ma mbër da nga war a bëre, ndax sama qualité bëre bu ñu gisee man. Te boobu sax amaana lu ndaw laa. Bu ma takkee fii doon dem sax, gars yi dañ naan ma yow xanaa da ngaa bëgg ñu rey la quoi. Mbaa koy barki sëñ Touba non non, gisoo ma la sama waay taf yi gën a si premier combat, mais dama ñëw wane jom, wane njàmbaar, wane gaynde. Barki sëñ Touba ba yëpp topp ma, ma dem wane preuve. Xam nga noonu la demee nag. Loolu xam nga rek làmb amour moomu si dugal. Mais dama dem ba amour bi ëpp ma doole, ma gis sama morom mi nekk si làmb, mu leer ma ni ñii nii li may bëree, ah, wala li nga xamante ni moom laa def si mbapat. Billaay walaay wa taala, ma gis booy si làmb ne ñii na ñu waruñu maa mën a gën a mën a dégg daal si làmb quoi. Pourquoi? Xam nga, mais nag làmb moom wax dëgg Yàlla moom su ma la waxee dëgg-dëgg rek, doon roi des arènes moom moo mu tax a jóg, dama koy jëli parce que sëñ Touba. Waaye ma koy jëli, dégg man la bu saf lakal bi la, bu grand town bi. Billaay maa ngi nii Bu grand town bi.
de. Saf lakkal beeg bu lan?
Barki sëñ Touba Mbaxe, booy xam nañ ko sax, bu saf lakal bi Lat Siteu mbapat ku ma xamul dégg nga ma si mbapat fu ne laa bëre mbapat, géew bu ne, géewoo géew bu ne takk naa fa ngémb bëre fa, wane fa njàmbaar, wane fa jom. Sama premier combat moo gën a jafe si mbër mu ndaw muy bu dugg. Dama ñëw laa surprise bi igri jari Birama Thior, moom laa daan avec la manière. Billaay wallaay, top 5 si waaye top 5 laa koy yóbbu, surprise bu jali Birama Thior par Serigne Touba. Mais nag lees waxul Yàlla
noppi. Mais lu waral gëj a bëre?
Waaw, gëj a bëre dama bëre ak booy Buuba, xam nga booy Buuba maa mu rëcc quoi, xam nga rek. Waaw, dafa rëcc, moom dafa rëcc quoi. Buuba laa waxal da ngaa rëcc, ma la fekkaatee si yoon bi nga xam ne bu saf laxal bi ñëw na, naa la sagage alaya yooyu yëpp. Nga waaw, nga jóge foofu yëpp ma nga man nii, billaay wallaay.
Buuba gis nga ko fi mu ne nii.
Waaye Buuba laf cat gàcce ngaalaama, champion la, mbër la, kaamil la, mbër waada la. Man dama koy nangul quoi, ndax nee naa ne man Lat Siteu ko daan rek yow waroo mën a nekk cuune. Man damay bëri sama mën bëri ñëpp ma ko seede. Man dama déggoo ma, jàmbaar nga, Buuba champion la, xam nga ba léegi mi ngi def ay preuve, xam nga, di wane ay Waaw, ay lu leer nañ. Mais nag bu yoon jeexul waaxasul du jeex de, na ma xaar rek. Dire damay direeku rek, maa ngi ñëw, aw ma arrêté. Ak Serigne Bamba mbaaxee.
Kon lim amoon ci yow foog nga jëliwaat.
Déggoo ma bu waaye xaar ma rek, toogal say tànk, nengeñal sa yaram rek ba ma fekk la si yoon bi, di nga xam man la sama waay waaxu ñay xajul si pantere. Billaay wallaay wa taalaay, amul waaxu ñay xajul si pantere. Billaay wallaay wa taalaay, noonu la demee nag. Jàmbaare xam nañ li may wax sax. Billaay.
Balaa maa ñëwaat ci ñu ñëw ci salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Jàmbaar ji, nuyu naa la.
Ziar nañ la bu wér a wér. Ñu jàmm, alhamdulilah. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar wér wér. Di wax comme li nga tàmbalee sànq rek. Ginnaaw raay moom lépp a fi nekk. Booy yi nii ñun ak ñoom ñoo fi nekkoon doon fondoo doon mbapatandoo, mais kii jàmbaar la. Toogaay bi nag yàgg na. Mais instant yi dafa jot pour booy yi bëre moom.
Ngemb li tooy.
Waaw.
War a dongali.
Waaw, pare nañ de, ñun moom pare nañ bu yàgg. Waaw.
Xale yi di yuuxu.
Kese.
Naan laaj Siteu, laaj Siteu.
Waaw.
Ñii naan bu lakkal bi, bu lakkal bi.
Kese pare nañ de bilaay, booy dañ ko war a jël. C'est que mbëri ndaw yi dañuy dawante seen biir quoi. Non, kii ñi mu war a bëral moom xam na ko, adversaire yi war na ko xam. Non, man moom su ma ko doon jox moom dama koy jox booy gi ginnaaw raay bi nu mu tuddati, bari bari.
Waa bari bari.
Waaw, ñun kooku lañ bëgg a bëreel.
Yow mafia Grand Yoff bi nee na attan mafia boobu.
Non, sa waay, ñun ginnaaw raay lañ dëkk de. Ginnaaw raay lañ dëkk de.
Wuy, xoolal muy wax xale NGB ñaari tali bi.
Mooy yow.
Caatu menn mi.
Non, nañ jël bee, nañ jël kee rek, kee moo ëpp coow.
Bari bari.
Waaw. Bari bari lañ gën a soxla.
Ah.
Waaw.
Yaa wax loolu.
Moom lañ bëgg. Bu ñëwee ñu defaral ko bagage.
Kontaanee naa la.
Bilaay walaay, jaar naa la wér wér.
Maa ngi ci kontaan naa. Jàmbaar ji, nuyu naa la.
Waaw, mu lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu wér.
Tey ba booy bi lañ seet si de.
Waaw, champion ngeen seet si.
Waaw.
Waaw, ñuy wax bisimilah inna wali yàllaahu. Jërëjëf Serigne Touba. Maam tàmmuñu ko sax, mais ñun jàmbaar la ñuy topp. Te jàmbaar moo tax ñu topp ko. Dama bëgg ñu bàyyi ko xel nag, bàyyi ñu bàyyi moytu bi. Bi champion la sànq maa la koy wax. Waaw, dañu moytu de. Barki maam Cheikh Fall, ku dal ci moom xam ne dal nga ci bu dëgër këj. Tuuti dëgër ko gën yow. Waaw, laa dafa pare. Te ñun bi ñu koy topp du tey, li mu wax sànq rek. Laa dafa mbapat. Lambu li mu wax sànq buy guy. Pikine la daaju. Reen baa ngi daw. Yaa ngi toog nag ci digg branche bi. Digg branche bi la toog. Barki maam Cheikh Fall, bàyyi moytu bi ñu jël laat ñu bëre. Waaw, dañ ko namm. Waaw, ki làmb, waaw, ginnaaw raay boo dañoo namm génnam. Day sak, barki maam Seera Fall, day saccagé.
Loolu day doy waar.
Yaram day daw. Barki Modou Moussa Fall.
Tey loolu.
Xoolal gone yi la topp si ginnaaw.
Na gaaw am combat mu ñëw jël départ bi.
Eh oui ma barki maam Seera Fall, yéex ñàkk la. Laat rek.
Waaw.
Moom rek la ñuy topp, barki sëñ Fallu.
Amul leneen.
Waaw, gaynde la.
Bég naa ci yow.
Waaw, fi la waree.
Kontaan nee naa la. Na micro bi day wër. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Jàmbaar ji, teel ni nuyu naa la.
Fay nañ la.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Mbër mi lañ seet si tey de.
Waaw.
Waa koñ bi ñeneen mbër mi.
Dëgg la.
Te man nee naa ko du mbër mi.
Mooy mbër bi.
Waaye kii bu tuutee tuuti la waaye.
Mooy mbër bi, ñun xam nañ ko. Mooy mbër bi.
Ah.
Waaw. Ku watu wokkatu.
Ku watu?
Wokkatu.
Kaay watu ngeen di mbaa? Kaay mbaa watu ngeen?
Nit bopp rek lay wate, du ko wokk. Ginnaaw raay ñëpp xam bu baax a baax. Ñëpp xam nañ ko. Te ginnaaw raay doon na tamit lu ñuy dégg si làmb jamono ji. Te xale yi fi bëree tamit bëri moom yoon la pour mu bokk si. Waaw, promoteur ñu tëggal ko combat. Waaw, bu ñu ko tëggalee moom, billaay walaay dinañ kontaan. Waaw, boo yi fi nekk yëpp war a bëre ak moom, nañ jéem a jaayante ngir bëre ak moom. Kan ku ñëw baax na. Ku ñëw baax na. Ñun déggoo ma de.
Nekk combat xat xoor.
Ma ne ku ñëw baax na.
Combat bu neex.
Waaw, xaw ma baari baari, xaw ma lu bëri, ay léppay bëri. Bu ñëwee day fekk fii lu ko gën a bëri.
Ah.
Waaw.
Fii lépp fi bëri.
Fii lépp a ngi fi. Ginnaaw raay yaa tout. Ginnaaw raay yaa tout.
Ah.
Fii mooy forom bi bu ànd ak xorom bi.
Xorom bu ànd ak xorom bi.
Noonu la demee nag.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Ñoo si jàmm Ah waaw, mbër daal dañuy wax rek, xama rek gars yi moom dañoo war a ñëw jël ko gaan.
Looy wax ci mbër mi?
Ndax moom champion la moom, boobu ba léegi tamit mooy toog.
Dëxëñu.
Mbër mi, avance bi, avance bi.
Avance bi, waaw.
Xaar bi yàgg na, yàgg na.
Yàgg na, yàgg na, waaw. Gars yi dañoo war a ñëw de.
Dañoo war a ñëw.
Champion moo toog fii de.
Ngeen génnam.
Namm nañ ko de bu baax a baax. Waaw, waaw.
Oto yi di daw ne, moto yi di daw ne.
Waaw, gars yi segaate Dañuy yàq rek, dañuy yàq di dem rek.
naan koroj koroj. Na doy waar.
Waaw, na doy waar. Billaahi.
Bég naa ci yow.
La waaw, ñu lay fay.
Kontaane naa la. Salaamaaleykum. Mbaa ji nuyu ci jàmm.
Sant Yàlla. Déggal.
Mbër mi yow.
Waaw, Siteu mooy loolu, Siteu jàmbaar la de. Waaw, jàmbaar la, champion la. Te da ngaa ñëw si pencum làmb quoi. Waaw, ginnaaw raay. Ndax fii mbëri mag yu bëri jaar nañ fi, ma amaana fekk na judduñu quoi, mais expliqué nañ ñu lépp. Kon moom bu neexee fii war a bëre rek, kon ngem bi da ko fee fekk quoi, da ko fekk si penc bi.
Pare ngeen lépp.
Pare nañ lépp.
Bu combat ñee bloc yeeg yëpp di ngeen ko jënd.
Incha Allah.
Te da yéen sax da ngeen a neex la, yéen a ngeen di dox ndànk dugg bee de.
Bisaat, waaw, xam nga loolu tamit dara daax ko.
Loolu dina doy waar.
Waaw, billaahi.
Nam ngeen sinap bi.
État moom dañoo war a jël ne gars yi comme ni ko gars yi waxee rek. Mbër yi nañ jël avance bi rek ñu bëre. Xam nga dañoo, waaw, dañoo namm tooyal ngem bi tamit. Waaw.
War a wàcc arène nationale.
Waaw, ndax booy bi Non, man daf ma leer ne booy yi fi bal ballu si làmb ñi nii tey ku nekk di woote làmb milliard ay affaire yooyu noonu dàq ñu ko bëre tam.
ngeen yëngal ci kaw. War a takk ngemb dong.
Moo leen dàq bëre, moo leen ëpp sañ-sañ bi.
Ngeen yuuxu ci kaw.
Waaw, billaay wallaay. Ndax waaw, na gars yi jël avance bi rek. Comme moom ni mu ko waxee, moom xam na ay adversaire, xam na bëgg a bëreel. Waaw, na gars yi bañ a moytu rek.
Bég naa ci Maa lay kontaanee.
ñu jël avance bi.
Bu fi toog ci sa biir yéey ñi naan ay du nag yow dun xam nga ko. Ay cikiri caaco.
Man booy noonu, man damay xool booy, ma ni non booy ma la booy nañ ñëw ñu ci cikiri.
Ma fi cikiri caaco attanoo.
Dun sax xanaa yow sega nu mu demee ba booy sax xama rek. Barki Serigne Touba Mbaxe nee naa la xam nga gars dañ naan sagageeg mboole. Barki Serigne Touba Mbaxe bii rajaxeeg lépp la. Barki Serigne Touba Mbaxe sagage am na mboole bii day rajaxe, day ñëw rek damm.
Am na bu fi damm nag.
Barki Serigne Bamba Mbaxe billaay cikiri caajo soo ma jëlee yow wala dun ku ma si jël billaay wala dama lay jàpp ba mu booy déggoo ma de booy barki Serigne Touba mën naa taxaw nii jëxërën di bëre ak ñoom.
Maanaam da nga jàpp ba mu dëgër, supporter yi naan day jóg wala day.
Te booy déggoo ma de, te booy déggoo ma li la kii wax sànq maam. Barki Serigne Touba Mbaxe loolu moo am. Tege nag wax xam nga rek ndeysaan des fois, mais yàlla na ma Yàlla may rek làmb si jàmm ak salaam. Jël dem naa fi jël CNG barki Serigne Touba li ma wax sama course naar mën na ma seere. Dem naa fi presque deux fois, trois fois, mais damay dem, mais booy barki Serigne Touba dañuy tànnante, mais man dañ ma fay bàyyi, mais man la doon gis man yéen lan, mais lu nekkul si yéen.
Mais am na benn booy boo xamante ne tamit mu ngi géejawaay. Baleen la tudd. Booy boobu.
Balañ moo ma daw si boppam. Barki Seydina Muhammad balañ moo ma daw.
Combat boobu moom, combat boobu day taxaw.
Balañ yow yaa ma daw balañ.
Ak balañ combat bi day taxaw.
Balañ barki Seydina balañ yow lañ jox booy moo ngaaxa nga daan zéro, man ak moo ngaaxa ñoo ñëwoon ak Kësinaar ak Valdo.
Waaw.
Si weeru koor gi la ndaayaan lañ daje woon. Li ma la wax ni yow booy mën nga xam nga boo seetaanee yow balañ boo seetaanee di nga xam lépp dëgg la. Ndaayaan lañ daje woon nga ànd sa benn booy si koor gi ñu daje ndaayaan ñu ñëw Pape Sarr di wax ni la Valdo ñëw ni la léegi Pape Sarr mu ni Pape Sarr léegi booy bi moo fi des. Mu ñëw xool ñu man ak booy bi ba mu neexoo de xoolal dem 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 ni booy moo ngaaxa baax na moo daan moo te boobu su nangoon man ak moom billaa wallaa wa taala yàllaa ma tiim. Balañ yow jour ba ngay jël moo ngaaxa ba ma naan la ba nga tijjee sa téléphone bi ma naan la kaay ma xool sa image bi nga naan booy fi amoo loo fiy xool. Soo jëlee avance bi nga xam ne balañ nga.
Mais balañ day saccagé waate de.
Bu saf lagal bi la boo dinaa saf sàpp sa ko ba pare di nga xam di nga nan kii lu mu tax a dugg si moom. Balañ jël ma bilaay balañ xam na ma du ma tàppel la balañ ba ma jëlee ma wal ba wal mokkal la. Nga ma ni ak Serigne Touba maa bilaay balañ ma jëlee. Bilaay ma wal mokkal ko.
Nga ne balañ bu la jëlee.
Ma wal mokkal ko. Xam nga wal.
Balañ gis nga ko.
Balañ li may bëre aller la tour du ko bëre. Balañ su ma ko.
Ko boobu na nekk arbitre siffle war a digganteeg balañ.
ay waay Dama koy ñaan Yàlla rek man ginnaaw raay laa dëkk damay génne mobiliser laay def man laa sita ku ma xam-xam ni man damay mooy loolu damay mobiliser làmb. Alxuraan laa lay waatal ndax xam lu tax dama marqué sama empreinte si mbapat yi. Mbapat bu ne géew bu ne man sama waay takk naa fa ngemb. Champion bu ne damay mbëkkanteeg yow si maaro bi si tefes bi. Kon booy balañ ba bëre bu Bu tax ñu naan bëre bu mu yor man balañ bu ma jaaxal man booy boobu ban bëre la yor bu ma jaaxal. Parce que Sëñ Tuubaa balañ mën naa waa bàyyi ak sama yaram. Laa wax de mu siy féey. Ndax féey laa la wax de. Ba heure bu ko neex su noppee ma Bi ma waaye bu noppee ma sànni ko fële nga daan.
nga daan. Eh waay waay, loolu neex na de.
Sëriñ Tuubaa.
Ay ca émission bi mu ngi tire à sans fin, daanaka émission boo xoolee ñu ngi tàggatoo. Wax na fi nag neex, kon promoteur yi bàyyi leen ko xel, xale la nekk ci làmb, bëgg na bëre. Gis nga mbooloo mi te lii pare wuñ ko, xam nga ne lii buñ ko pare woon fii day fees, te lii pare wuñ ko. Kon nag na ci promoteur yi jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. Siteu bu lan, Siteu bu lakkal bi.
Waaw, bu saf lakkal bi.
Siteu bu saf lakkal bi tey am ngeen problème.
Bu saf lakkal baa ngi nii de. Billaay wallaay wa taalaay. Billaay wallaay, bu ma leen fekkee foofu booy nekk si làmb di woote milieu, di woote affaire ma ne sama waay jàmbaar. Billaay wallaay, fii la buujoo. Billaay fii lépp a ngi fi. Am na bu ñor bi, am na bu xaay bi, man la sama waay am na bu, waaw, am na buy ñor ba yàqu. Barki Seydina Mohamed, am na bu ñor ba yàqu laa lay wax nii.
Yëpp am na fi.
Déggoo ma, lépp am na fi. Billaay walaay wa taalaay. Man nag li ma wax mooy xam nga rek di ñaanal way dawle yëpp ñu génn àdduna. Xam nga di nekk si hôpital yi, ñu nekk man la sama waay xoole si kaso bi. Ñëpp di ñaanal nag sama benn waay boo xamante ne dafa génn àdduna. Affiche bii nii moom ma ko njëkkoon, moom ma ko dóoralal. Même t-shirt yi nga gis ni si combat yi may sol, flocage yi may sol yëpp moom ma koy defaral muy Zal. Maam Saliou. Flocage gaa yëpp xam nañ ko, Zal flocage. Kooku sama nit, dama daan am combat sax bu ma woo ma téléphone, billaay wala da si ba may bëreeg surprise bu sam-sam rek. Gars yi menacé nañ ko si. Wax ko si lu ko waaw loo xamante ne nii waaw.
Te làmb rek la.
Te làmb la, mu may woo di ma envoyé vocal yi. Ba sama deuxième combat bi amul lum si dajut Sall, maa ngi ñaan fi mu tëdd moom maam Saliou. Am na ko Yàlla xam nga xaare àjjana. Ama yu gën a kawe bàyyi di ñaanal tamit xam nga rek képp koo xamante ni yaa ngi si biir suuf, di sant sama gaay yi nii ñëw toog, ñoom Ibu xam nga, ñoom Galas, maam Cheikh, maam Xamidou, xam nga Evra Mbaye Diagne, xam nga Ahmed Bamba, xam nga Góora sama maître maçon bi, moom moo ku bugg am loo tabax rek joxal Góora. Fallou Baye Fall la ngi nii, xam nga ñoom Omar Mbaye, ñoom Baba Lay, ñoom xam nga Fada booy tout, gërëm naa ñëpp. Kii mooy nabi, kii mooy jine bi nabi, kii mooy lakkalu koñ bi. Wul xoolal caméra bi, dégg looy wax si affaire yi.
Looy wax nga de, looy wax nga de, looy wax nga de, da ngaa ruus.
Waaw, Yàlla na Yàlla defal jàmm rek. Ti wax booy na ngeen ñëw ñu bëre, xam nga di ñaanal mbëru ginnaaw raay ñëpp ñu si am combat, di waajal sa combat. Mbëru ginnaaw raay képp ko fi taxee ngeem rek, xam nga ku si mel ni ay ñoom Prince, xam nga ay ñoom Maadi bu zap, di ñaanal booy war a nga amagul combat moom, Yàlla na ko Yàlla may combat. Ñu ñëpp ñoo bokk ginnaaw raay, ñoo bokk drapeau bi. Ñu ñëpp dañ daan nekk xam nga mbapat fu xam nga doon ah Bada 2 tamit, Bada 2. Waaw, maa ngi koy ñaanal tamit, Yàlla na ko Yàlla may. Amadia jëlal bara mu noqu la nga naan ma ni Amadia billaay boo jëlee bara zembere la. Maa ngi koy gis nag mu ngi ndeelu rek di wax naan ay Bada 2 ni billaay Amadia bu jëlee bara wal moqal ko. Parce que Serigne da koy duma, da koy noq, da lay noq. Yow Amadia ngay wax nii nit Bada 2 xam nga ko de, doomu mbër la moom, ragalul dara fu mu jëm, te man maa koy indi jàmbaar si biir jàmbaar yi, góor gu dëgër par Serigne Touba Mbaxe. Nee naa la ndombal baat ba sa ndaan ku dul Bamba doo yeneen boo ko taxee faatu. Fi ay góor Yàlla rek a fi toog, ay bañkat, billaay wallaay. Ah noonu demee nag, dégg nga, nee na pomme de moroom new góor jo yow sëñ Fallou gërëm nañ ñëpp, Yàlla na Yàlla def jàmm si réew mi, may ñëpp jàmm. Sëñ Fallou mooy loolu.
Ay ca sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission mbër ak cumukaayam. Tey ñu seet si woon benn xale, benn révélation. Di gërëmaat bu baax a baax a baax Baye Mass, le jeune caméraman du peuple. Lu mu camérawul baaxul, kenn du moom ci miim réew. Lu mu camérawul rek baaxul, lu mu monté wul baaxul. Waaye ne di leen wax ni shooting bu leen ko fàtte, Baye Mass daa war a def ay shooting ci tabaski gi. Gars yi ñëw leen mu defal leen ay photo yu rafet, ay photo yu nice, shooting bu doy waar tabaski bi. Baye Mass jërëjëf.